Yéen suñu mbokk internet, rawatina yéen ñi safoo seen Mouwahiboou TV, tey ñu ngi fii si Touba Darou Khoudoss, war a fekk si ñi nga xam ne ñooy waa kër Sëñ Maniang fii si Touba, ñi amal li nga xam ne moo di màggal gi. Ñi ngi taxaw ak waa commission bi nga xam ne ñoo nekk commission waañ fii ci daara ji. Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ bi, di la jaajëfal, di la laaj tur bi nan la ak nga nuyu waa télé bi nga xamante ne ñoo la seesi woon fii ci Touba.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noonu leen nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ci yéen ñaan. Ñun la ndongo li de Mor Gueye lañ koy wax, di waa kër Cheikh Maniang, ndongoy Serigne Maniang. Tey ñu nekk ci bis bi nga xam te ne mooy bisub Daaru Xudoos, màggalu Daaru Xudoos. Ñu fas yéene ko daan amal nañ ko daan amale saa su nekk rek. Saa su nekk suñ ñëwee rek nga ñu gis ci xar kanam boo xam si ne yokkute gu mat sëkk da cee am, ndax suñu jàmbaar ji Cheikh Maniang dafa liggéeyal Serigne Touba ba mu ne ko am nga tawfeex, te yaakaar naa ne tawfeex jooju saa su nekk rek at mu ñëw bu ñëwee rek day gën a yokk, ndax gis naa ne yokkute gi saa su nekk day gën a feeñ, ndax ci taalibe yi, ci dongo yi, saa su nekk rek mbooloo mi day gën a yéem ci say bët, te it nu mu ñëwee rek day ëpp ne mu mënoon. Organisation bi saa su nekk rek day gën a jaar yoon, ndax at mu nekk rek yokkute da ciy am, ndax tey boo defoon benn, suba da nga def ñaar. Ba tax na ren lépp loo xam dañ ko daan def yokk nañ ko bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp loo xam mooy organisation rek ci war a dem ci ak kër rek, lépp loo yaakaar ci xeetu bernde mbaa lekk mbaa naan mi ngi kër gi. Te yaakaar naa ne ñi nga gis ñu sol yëre yi nga xam si ne ñooy déguisement bi, booloon dara ak ay wax, lépp liggéey sëriñ bi rek moo tax ñu jóg, ndax dañoo bàyyi seeni kër ngir jëmi sëriñ bi ak liggéeyal màggal bisu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax yaakaar naa ne ni ñu koy defee moo di saa su nekk rek bu leen jógee ndigalu sëriñ bi, lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ngir ñëw ci di dundal bis bi. Te bis ni ñu koy dundal, gis nga waañu mi ngi nii, matériel bi gis nga ni ñu koy doxalee, cin yaa ngi nii, ñi ngi wàcc nekk wàcc dëna la wi. Te yaakaar naa ne berne mënut a weesu nga rey say ay nag, jënd sa ay ceeb ak la mu war a àndal lépp, nga tegg ko lépp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, ngir jox ko jaami Yàlla yi. Da nga yaakaar naa ne lépp loo xam si ne mooy jaamu Yàlla, bernde ci la bokk. Te lépp loo xam mooy wàllu organisateur ci wàllu bernde it, ña nga ca bu baax a baax di def suñu ànd ko jëwriñ yi nga xam si ne ñoo ne ci liggéey bi nag. Kii mooy président jigéen ñi, doon soxna Xëri Njaay, di soxna su am jom, di ñu àndal it déggal ko bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne nit ki moom buñ la jiitalee, ñi nga àndal buñ la mayee doole rek, yaakaar naa doole ji nga am da nga but saa su nekk rek dañuy gën a am doole. Te doole li ko gën a may moo di saa su nekk bu ñëwee fii rek, nit ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ñoo ñu gën a bëgg liggéey bi sax ñun ñi nga xam ñoo jiitu liggéey bi. Te loolu maam Pastef rek moo ñu ko may. Kon ñee Yàlla suñu Tuubaa mi nga xam si ne moo tax ñuy liggéey ak Cheikh Maniang, Yàlla suñu borom may ñu tawfeex Cheikh Maniang, suñu borom tasal ko ci mboolem jullit yëpp rek. Ndax yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam si ne mooy gën a liggéey, yokk liggéey bi, ndaxte saa su nekk rek da ngay gis liggéey bi day gën a yokk, ndax ren boo defoon benn, boo ñëwee dañ naan yokk, te boo ko yokkee da ngay gis saa su nekk da ngay gis yokkute gi. Kon ñu ngi koy sant Yàlla bu baax mi nga xam si ne moo ñu kaw tefee loolu, ñu sant Yàlla bu baax a baax mi nga xam si ne moo ñu may doole jooju ba saa su nekk ñu fay gën a yokk. Kon ñu ngi tuub bu baax, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Interview bi am na solo lool, leeral itam mën na lool. Waaye ñu xam ne ñu maanaam ñu bëggoon a xam màggal gi ñaata at a ngi nii ngeen koy taxawal, ak daaw ak ren tey ji yéen yokkute moo ci am wala lan ngeen ci wàññi li jëm ci waañ bi?
Waaw, màggal gi de yaakaar naa ne su ma juumul taxawaay bi moom judd na suñu judd ñun ñuy wax ak yow, ndax dañoo judd fekk ko muy dox, ñu yeru ci biir kër gi, ñu yar ñu ci taxawaay ba tey suñu borom dogal ñu taxawee, ñu ñëw di taxawee liggéey bi. Te yaakaar naa ne jamono ba nga xam si dañ doon gone, buñu daan ñëw tey mbooloo mi fi nekk ñëpp ci kër biir kër gi laan toog, lépp ci biir kër gi laan yem. Dañ daan li ñu daan mën naa ne li ñu daan togg, ñi ngi daan togg ñoo ko daan lekk. Kon tey bu ndee ba nga xam si ne maam ñi koy togg sax ñi si biti ñoo ëpp ñu fi nekk. Kon loolu sant Yàlla bu wér a wér lañ koy def. Tey yokkute gi am na, ndax danañ ne yokkute gi Serigne Saliou moo taxoon ne jox leen ma ndaw ma def ci ñoom la ba ma defoon ci mag ñi. Kon mu demee tey la nga xam ne mag ñi ñoo ko daan taxawee, tey ndaw ñi ñëw dëgg seen loxo te xawee ko rek, yokkute gi mi noonu. Ndax yaakaar naa ne ndaw rek mooy yokkute. Nañ ne boo demee ci biir mbooloo fekk ndaw ñi ëpp mag ñi rek, yokkute am na ca. Te kon yaakaar naa ne loolu rek bokk na ci li nga xam tey boo xoolee daaw daa 11 mën lañ toggoon, te ren ñu ngi ci 16 mën ak leneen la nga xam si ne mu ngi ci ginnaaw te ak seegul. Kon yaakaar naa ne yokkute gi la, te liñ def sax yaakaar naa ñi ngi naan est-ce que dem na demut. Yaakaar naa loolu liggéey bi bokk na ci li nga xam si mooy gën a dimbal liggéey bi. Te yaakaar naa ne loolu bokk na ci ak yokkute, ndax dañ ne boo defee benn, bu déwénee boo defee ñaar rek yaa ngay yokk. Kon yaakaar naa ne yokkute gi moom macha Allah, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, dañaan suñu borom gën ñoo dooleel, gën ñu gën a yokk bu baax a baax a baax.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi incha Allah. Ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax ci kàddu yi am solo.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Man nag bis bi moom kontaan naa ci lool, te yéen ñi fi ñëwee maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, fan wu gudd ak aajo ju faju, ndax lii suñ sag bu rëy la, suñ bànneex bu rëy la. Ndax mbana yi ka defe naa ne gon jigéen ñi am nañ positif lool. Démb ba fii mu ni ñu ngi ci kër gi, soxlawuñ leen lii ñu leen, ñi nga ànd joxe seen doole, joxe seen xaalis, joxe seen teg, dara manqué wut, ñu ngi def lépp, dara manqué ci. Am nañ positif lool. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, fan gudd ak aajo faj. Gone nag mënuñu leen a faj, ndax mboolem lu kër sëñ bi rek Matériel beeg lépp mi ngi nii, lépp dañ ko def ba mat sëkk. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Jaajëf.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ, sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus, yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Moustapha. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér, te bul faale ka wuy see ka far jekki Moustapha. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw, na yaawat ña daa woote ña daa waate Moustapha. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw, nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Moustapha. Ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey, ku ñëw rek ku jëkki jooy ndeyaa doon Moustapha. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def, defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Moustapha. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw, ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Moustapha.